Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ali Fall laa tudd.
Ali Fall, xar am na ren?
Xar waa am na, am na, amul lan mën a wax, ndax man côté yi ma daan dugg di fa jëlee xar, bu ma fa naan tekkee cinq xar, tey ma fay demee ñaari xar laa fay fekk. En général xaru yar laa jënd nag, mais fu ma daan dem di fa jënd cinq xar, tey ji ñaar laa fekk. Fu ma daan fekk ñaar, du ma fa fekk dara. Si man tendance li ma joxagul daal mooy xar bareegul ci wax.
Xar yomb na, yombul. Waaw, boo xoolee aussi tamit xar bi ni ñu koy dundalee day xaw a métti trop. Journée minimum di nga ci dépensé benn 14 000 wala benn 13 000 chaque jour.
Non, en tout cas à ce jour de yombagul. Tabaski di le 20, en tout cas yombagul. Xamuñu nag li si kanam, mais en tout cas généralement nag daana demee ni ñu dem ba dernier jour mu yomb. Xaw ma nag, mais daal ñu ngi wër marché booba léegi. Ñun nag ay retraité la ñu. Ñu ngi wër marché booba léegi, mais daal amaguñu li ñu bëgg. Bëgg nañu xar mu mag, xar mu baax, mais gisaguñu daal par rapport xar yaa ngi ci. Am na benn benn rek si marché bi.
Ndax xar yi dañ cee sonn, dund bi dafa metti. Saaku ngooñ chaque jour am na ñuy lekk benn saaku, am na ñuy lekk ñaari saak, te saaku ngooñ a ngi jar 4000, saaku ripaas 8000, kooraayu Mali bi yokk nañ ko, 12 000 lay jar. Te am na ñoo xam ne semaine bi dañuy def 45 000, am na ñuy def 50 000 ci biir semaine bi, am na ñuy def sax lu ëpp lool di ko dundale seen i xar.
Waaw, dañuy dem ci àll bi, dem wuti ngooñ, war a jënd ngooñ bi, sol bi, jënd saaku yeeg yooyu yëpp. Donc c'est des petites dépenses là yoo xam ne mooy frais bi en fait. Man moment bi may jënd en fait dafa cheroon, donc mën naa ne sax boo xoolee gagné wu ma ci lu bëri, mais da ngay ñëw instant bi, moment bi ngooñ bi dafa wàcc, da ngay ñëw, tu es obligé nga jaay au même prix que ñi nga xam ne jënd nañ ko moins cher, parce que instant bi fii prix bi mi ngi toll ci 4000 francs.
Non, amul xaalis, dañ ciy taxale nii rek, ndax boo ci sangee 10 xar daanaka ay 5000 ngay am yooyu noonu, te coono bi yaa koy daj, du ci dara. Te yenn saa yaay jënd ma daal, yenn saa yaay jënd ndox.
Waaw, gis nga de, xar yi dañ leen di xont xont bu métti, di toog di téye at di xont, billaahi, di xont xont bu métti, di jënd mélange ay tonnes, di leen jënd saako ngooñ tamit ay tonnes. Mais kili tamit xam nga nanguñ fay prix boobu quoi. Léeg-léeg da ngay xar sax 1 million sax, client bi daaw bàyyi la fa. Te xar yi ñun mën nañ leen jaay ay 2 millions, mais xam nga rek tabaski bi nii, xam nga, ak mën a jàppale néew di doole yi ak ñi nga xam ne dañ doon jënd ay xaru 1, tey ñu dem ba wàcce xar yi ay 700, ay 800, ay 400. Mais xam nga ren moom tabaski bi moom daa xaw a métti si gars yi trop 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 moom, ndax gisa déggaguñ ñaata, xam nga, gisaguñ client, mais ñu ngi toog di jàpp suñu ñàmbur, waaw, di xaar Yàlla.
Képp koo xamante ne da ngay liggéey, bëgg li ngay liggéey di ko jox askan bi ñu koy dundee, te defoo àndoo ak ñiy défendre intérêt consommateur yi, yow koy jënd ci yow war na xoolaat boppam. Pour benn prix bi ñuy jëndee nekk prix bu woyof, ñaareel bi ñuy jox askan bi tamit qualité bu baax.
Si àll bi moom cher na vraiment, li ñu koy jëndee moom cher na trop trop trop. Ñun dañuy xool sax boo li ngay jëndee, client bi sax parfois bu ñëwee du la fay prix boobu nga jënd. Te jënd nañ ko ndax da ngay liggéey, moo ñu si jublu rek, da ngay liggéey, mais jënd nañ ko di ko, mais prix yi nga jënd sax parfois pour nga dégg ak client bu la tegal dara sax day xanaa xaw a jafe tuuti.
Waaw, par rapport ak dundal bi la aussi tamit ak yorin bi, yooyu yëpp day jouer quoi. Waaw, mais gaw ma ren xar cher aussi tamit, yaakaaruma ko quoi. Gars yi dañ ciy def xewal aussi tamit. Boo xoolee tabaski bi aussi tamit dañ ciy wut xaalis, mais aussi tam dañ ciy jaamu Yàlla aussi tamit.
Man maa ngi commencé sama xar si 135 jëm ba presque am naa ba xar bu mën a jar 600 000.
Prix yi ma gis fi dafa cher, parce que man xar yi may taamu, yi ma bëgg taamu ko, vraiment ñu ngi may laaj ay 225 ba 250, 225 ba 250. Boo waccee 4 5 at si gannaaw, xar yooyu moom nga daan jënd 100 000 francs. Je sais pas nag.
Mooy xaru yar.
Waaw, mooy xaru yar yi. Xam nga xaru yar yi te moo gën si tabaski bi, moo gën si tabaski bi, parce que si ngay amee ndawal lu baax, si ngay amee xar mu baax, si lay rafetee.
Waaw, nañu ñëw, nañ ñëw jënd si ngooñ bi. Man moom ngooñ bu rafet laay jaay. Mais sant Yàlla daal, lu waaye am rek na sant, même bu dee dërëm sax dañuy téye rek, na barkel rek laa.
Non, mën naa tëb plus de 25 xar. Yenn saa damay sang ay 25, yenn saa ma sang baas lumb man kase. Waaw, xar bu nekk 500 maa ngi ci yëg sama bopp nànk-nànk. Waaw, bu fekkee moom yaa ngi liggéey bu baax a baax, di liggéey, yaa ngi am xaalis bu baax.
Ren moom xar yi gëm naa ñu manqué ndax dañoo seer, te àll bi tamit doo laal xar. Xar boo wax ñaata, pël bi su la facturé, barki Yàlla da ngay daw. Xar yi dañoo seer. Instant mënoo sax jënd xar bi nga xam ne da ngay ñëw taxawaanal ko fii, jaar ko dàq si dara, mënoo ko sax am, barki Yàlla, ndax xar yi seer. Saa kay dañuy ñaan gars yi yombal xar yi, ku nekk am xaru tabaski.
Nan ngeen di def ak sécurité bi ak ndox mi, ndax yéen a ngi sentir loxo état bi ci seen liggéey?
Waaw, sécurité nag état bi loolu rek lañ gisagul si moom, sécurité ak ndox. Mais sanitaire am na fii, électricité indil nañ ñu ko ak lépp, mais daal sécurité la ñu amagul ak ndox.
Te ndox vraiment moom dafa cher, ndax chaque instant yaa ngi jënd bërigo 1000 francs. Man li ma yor si ay mouton rek, dinaa chaque jour naa jënd 5000 francs ndox.
Ngooñ bi nag ak ripaas bi?
Waaw, ngooñ ak ripaas tamit ñëwagul. Tamit saak ngooñ yaa ngi koy jëndee 4000 francs. Si yoo yore sa tête yu bëri bëgg leen dundal tamit dafay métti. Chaque jour naa joxe benn saak ak moitié si ay xar yi ma yor yëpp.
Boo xoolee, ñenn ñi dañ koy def par amour, ñu ci bëri par amour lañ koy def. Ñenn ñi aussi tamit dañ ciy wut xaalis. Mais tamit pour nga nekk ci à 100 %, dafay fekk nga koy def par amour, nga fekk sa waajur bu góor di yar ay xar, nga tàmm loolu, mu dem ba nekk ci yow aussi tamit.
Il faut ñu wàññi si maal yi, ndax maal yi mënuñ leen di yor at ba at, di leen yor ay 3 ans, di leen dundal, daa metti. Parce que da ngay gis quatre xar rek day mën a lekk at bi rek day lekk ay 1 million nangam, ay 3 millions si ay xar. Loolu dafa metti, ay xar yu lekk ay 4 kilos.
Lan ngay wax ministre bi nga xam ne moom moo nekk ci wàllum élevage concernant subvention yeeg ak yeneen marché bi muy wàcc di xool?
Waaw, non, xanaa gën a jàppale njarkatu xar yi rek. Ñoom ku leen jàppale ñu jël, parce que ñu si ëpp ñëpp ay góorgóorlu lañ. Xam nga jënd xar di ko élever sa kër, di ko élever sa pendant lu mot 6, 7 ba 8 mois, dund bi day cher si ñoom, aliment bétail bi cher na, lépp cher na. Xar mi lañ siy def ñoom vraiment xam naa ne moom bu ñu eggee ci waxtu yi di ko jaay duñu ko ci am, duñu ko ci am. Xam naa ne tamit nguur gi moom bu leen jàppalee di leen subventionné affaire yi, du pas bu ñu bëggee xaar ba Tabaski rek ñu subventionné ko, amul njëriñ. Subvention dafa war a nekk lu continuer, lu dëgg.
Bu ñu weesoo làmp yi ak ndox mi ñuy jox ak douche yi ñuy tegal nii, bàyyi ba des ay 5 jours ak yooyu ñu indil benn sécurité yooyu, loolu lañ ci gis ci ñoom, mais leneen gisuñu ko ci luñ ñuy dimbalee.
Moom élève laa woon, waaye léegi maa ngi ci métier bi. Waaw, léegi damay def métier, léegi damaa bàyyi quoi. Ah, jug rek, jug war a dem liggéey rek, war a dem, kenn du toog dina xaar. Man dama lu mu bon moom événement maa lijjanti sama bopp. Waaw, du ma nangu kenn di ma ñëwal yére wala di ma jox yi naa ma lii ak lii yaa koy def. Lépp maa ko saate sama bopp. Dama teel a bëgg liggéey man.
Ministère de l'élevage daan nañu indi subvention, mais bi muy ñëw dafay yéex trop. Ay 3 jours avant Tabaski la ñuy indi subvention boobu mu ñuy jox. État bi daal bu ñu mënee jàppale si sécurité ak repasse bi ñu subventionné mu teel a ñëw daal, bu ñu si mënoon dimbali daal dina baax trop.
Ku ci ne yaay gérer sa sécurité bopp, ndax munoo investir ay millions ba pare dem sa kër di nelaw. Da ngay ñëw sàmmal ko sa bopp. Fii ñu fi nekk ñëpp, ku ci nekk guddi gi fii ngay fanaan xool sa gétt.
Ku leen jàppale daal ñoom ñu jël, ku leen jàppale ñoom, parce que ñoom tamit wax dëgg Yàlla, xam nga réew mi ni mu méttee, ñoom jàppuñu si dara, si leen jàpp bëgg ci yari xar. Boo yaree xar mën ko jaay nag, mën jëndaat xar war si Tabaski tamit, sa ndawal sa kër, sa waa kër. Xam nga tamit loolu dafay xaw a métti si ñoom. Nguur gi daal war na leen jàppale, war na leen jàppale.
Bi ñun ñoo yor suñu sécurité bopp fi mu ne nii. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kii tey mooy man maay moom, beneen keneen ki mooy moom, mooy man maay moom. Ku mu neex nga dem tëddi, keneen kee fii toog mooy gérer. Boo ñëwee kooku dem, kenn du ci xool sa yëfi morom mu yàqu quoi. Waaw, fii la ñuy toog kaf ree, amul xuloo, amul xeex, ñoo bokk lépp daal. Non, wax dëgg Yàlla, ñun mairie laajuñu kii ñu dara. Waaw, mairie moom sonaluñ ci dara, wax dëgg Yàlla, laajuñu xaalis, defaluñu dara, kii ñu dara. Te bu ñu paree ñoom it dinañ ñëw nettoyer, ñun dinañ nettoyer sax, mais ñoom it dinañ fi jaaraat nettoyer.
Dañuy créer loo xamante ne incha Allahu rabi ku ne di nga am xar te doo sonn. Dañuy créer loo xamante ne day tax vol de bétail dootul mën a am, maanaam la traçabilité. Dafa am problème bu ñuy régler waale ci biir, parce que chaque année ñuy dem di jéggaane ay xar aussi dafa métti, dafa métti quoi. Dañuy créer loo xamante ne nit ki xar mi muy jënd day nekk xar bu nekk en bonne santé. Maanaam ñun ñuy liggéey ci abattoir yi dañuy jënd nag, dañuy jënd xar rey ko, te xar mi bu ñu koy gis bien portant la, nga rey ko ba pare, vétérinaire bi ñëw inspecté ko ne la xar mi baaxul, won la, dañ koy mujjee sànni. Bu fekkee nag point de vente yi teg nañ ko, dinañ permettre inspecteur yooyu mën a def inspection sur pied. Maanaam boo jëndee sa xar, ministère de l'élevage dina la permettre ne la ah, sa xar mi wér na. Waaw, ñun yooyu ñu ngi koy créer quoi. Naam, moyens yi nekku fi, mais état bi tamit bon dina ci jàpp, dina ci jàpp, parce que état moo yor mission boobu. Ñun ay facilitateurs lañ, ay acteurs lañ, te bu ñuy liggéey pour travailler au service des populations, pour que état am ay résultats yu baax. Non, c'est pas les frontières mooy problème mu vol de bétail, c'est pas un problème d'armée, c'est un problème d'organisation. Moom laa la ma ne ASCOSEN dina régler problème mu vol de bétail bi moom en collaboration avec les acteurs. Xam nga bu ñu xamee foo jëm doo yegg. Moo tax ñu ngi tenir ay rencontres, dina am lu ñuy kii chaque jour, lépp lu ñu def di nga gis président Dina def une communiqué, waxtaan ak population bi. Vol de bétail kenn mënu ko régler lu dul population bi adhéré.